Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Mu mel ni araf bi xëy na yàggoon na ba mu waree ñëw, waaye incha allahu taala tey la Yàlla dogal ñu doog ci egsi. Xëy na réviser ngeen lenn li nga xam ne weesu ngeen ko, incha allah bu soobee Yàlla rafet nañ ci njort, waaye ala kulli haalin moom mën nañoo ñëw bu soobee Yàlla tey yaatal ci bu baax a baax ci araf bi nga xam ne mooy arafu baat, incha allah bu soobee Yàlla. Mu mel ni faa lañ mujjoon a jàng, xëy na réviser ngeen ko bu baax a baax ci li ma yaakaar, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon araf bi nag di war a toll ci fukkeelu leçon rek ak juróom-benn, moom la ñuy ñëw tey incha allah bu soobee Yàlla. Yi nga gis mu xonq nag mooy yi nga xam ne mooy xëcc yi, mooy waaw gi ak yaa gi ak alif, mooy yi ñuy maanaam yi ñuy xëcce pour nga mën a taw yi benn araf, comme nga mën a wax moo waaw gi ngay utiliser, pour nga mën a wax taa alif bi ngay utiliser, pour nga mën a wax di yaa bi ngay mën a utiliser pour xëcc. Donc kon bu ñu ñëwee ci araf da ngay am fii da da da, nga ñëw fii am daa, parce que alif bi moo xëcc, mooy lii nii, alif bi moo xëcc. Fii dan, ñaari masque ngay am dan. Fii da nga ko waxoon da kese benn, fii nga doublé ko mu nekk dan, loolu leer na. Donc fii moo ci topp di masque lonk lañ koy wax, moo nekk du du, gis nga fii nekk du, gis nga ko nii, moo nekk nii, waaw gi moo tax nga ne du. Fii nekk dun dun, fi nekk di, fi nekk di, parce que yaa gi moo tax fii nekk din, gis nga ko. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Da da du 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 moo nekk nii, gis nga ñëw fii am dun, nga am fii di di din. Kon moo nekk noonu incha allah taala, ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax, ndem soob na Yàlla. Xëy na boo ci sonnee Yàlla mën na dimbali nga am incha allah. Alhamdulilah, incha allah boo ci góorgóorlu Yàlla mën na laa dimbali balaa yàgg nga mën cee ràññee yu baree bari, boole ko yu jotoon a jàng. Ngay dellu ci suuf di vérifier vidéo yi nekk foofu. Ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sara aussi, incha allah ci maanaam bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw. Na ko ma doon wax tamit, comme baaxiyaatu saalihaat fan lañ ko génnee ci leeru Muhammad gi, loolu dinaa ko def incha allah ci fan yi, expliqué ko, mooy 33 baaxiyaat saalihaat yooyu fan la génne incha allahu taala bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan.